Arbitre sifflé na combat ba. Ndeysaan, deuxième quart de finale de la soirée, combat choc. Derby Gandiaye, Mourax. Mourax daan na Reug Reug bu Ngossi. Mourax se qualifie en demi-finale. Aca del si waat ci combat boobu diggante Cheikh Ndiaye Dande Mayo, Lamine Diop Radiakhé. Deuxième quart de finale fii ci Cupaan Ndianganem. Ñoom ñaar xamee ngeen leen, kenn dootu leen présenté. Cheikh Ndiaye Dande Mayo moo ñu woon ginnaaw, Lamine Diop Radiakhé moom lañ jàkkaar lool. Ndeysaan, Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé. Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé. Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé, mboot. Lu xew? Lu xew? Ndeysaan, waaw waaw, Cheikh Ndiaye ak Lamine Diop Radiakhé, lu xew? Lu xew? Ndeysaan, waaw waaw, Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na Radiakhé. Waaw, Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na Radiakhé de. Radiakhé d'accordul, Radiakhé d'accordul, Radiakhé d'accordul de. Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé. Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé. Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé, mboot. Lu xew? Lu xew? Ndeysaan, Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé. Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé. Cheikh Ndiaye jël na tànk Radiakhé, mboot. Lu xew? Lu xew? Ndeysaan, waaw waaw, Cheikh Ndiaye ak Lamine Diop Radiakhé, lu xew? Lu xew? Ndeysaan, waaw waaw, Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na Radiakhé. Waaw, Cheikh Ndiaye Dande Mayo daan na Radiakhé de. Radiakhé d'accordul, Radiakhé d'accordul, Radiakhé d'accordul de. Waaw waaw, Radiakhé d'accordul. Ndeysaan, arbitre jox na Cheikh Ndiaye Dande Mayo victoire.